Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.
Noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu topp sunna si yonent Yàlla Muhammad ci waxtu wu mën a doon ci waxtu yi. Mooy buur bi nga xam ne it moo teral wala moo dig teraanga mboolem ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy buur bi nga xam ne moo ñu xibaar ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad, dig nit ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono joo xam ne diine dafa tumuranke, jamono joo xam ne ak mbon dafa yaatu, jamono joo xam ne ak yàqute dafa bari, ñu fexe ba teg seen tànk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ borom dig na leen ne bu ëllëgee dana leen fulal seeni yiw ful goo xam ne dana wuuteeg fulub nit ñu njëkk ña, ndax ñoom dañ doon jaamu Yàlla ci jamono joo xam ne jaamu Yàlla dafa jafe ak mooy Yàlla bari. Ñooy ëpp tiyaabo, ñooy ëpp ak fulandi ci ñi nga xam ne dañ doon jaamu Yàlla ci jamono joo xam ne jaamu Yàlla dafa yomb. Noo ngi seede tey wóolu ne amul benn buur bu dul moom. Mooy buur bi nga xam ne diiney lislaam la gërëm ci ñun, moom la nangu ci ñun ñu jël ko. Jeneen diine ju dul diiney lislaam buñ ko toppee duñ ci am ak fay. Mooy buur bi nga xam ne moo ñu xéewale, yebalal ñu yonent Yàlla Muhammad, mu ñëw bokk ci ñun, di ab yonent boo xam ne ummi yi la, koo xam ne kenn mësu koo dalal baa, kenn mësul ne ko lii baa lay tekki, lii seen siin lay tekki. Waaye nag mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla wóolu ci xeet bi, moom la Yàlla yebal ngir mu gindi xeet bi. Mbokk yi, sunu xutbab tey dañu koy sof ci sunu xutbab ajuma ji ñu génn. Ñu ngi doon waxtaane istixfaar, maanaam baatub astaxfirullah alazim, njariñ li mu am ci dundu doomu aadama ak jeexit ji nga xam ne mën na koo def ci dundu doomu aadama, ci addunaam ak barsàqam ak bis penc, jeexit ji nga xam ne astaxfirullah alazim mën na koo def. Muy baat boo xam ne ak buum la, buum la goo xam ne Yàlla daf ko yor ay jaamam ngir ñu ngoy ci. Buum la goo xam ne Yàlla daf ko yor ay jaamam ngir ñu ngoy ci. Muy buum goo xam ne ngoy ci mooy waral njéggaluk àdduna, mooy waral njéggaluk ëllëg yawmal xiyaam. Muy baat boo xam ne day saafara ay bàkkaar, di baat boo xam ne day bijj wërsëg, di baat boo xam ne day wuññi njàqare. Waaye astaxfirullah alazim baat la boo xam ne képp ku nekk ci ay xat-xat te baril ko, sa borom dana la génn ci biir xat-xat yooye. Yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi ci xadis boo xam ne Abu Bakr Siddiq a ko nettali, rasulullahi nee na: ma min abdin yasnubu zanban fa yatawaddaw fa yaxsinu alwudu. Amul benn jaam boo xam ne dana def bàkkaar, yëg ne def na bàkkaar te xam ne ne bàkkaaram bi tuub doo nga tax ñu mën koo far. Nee na mu dem jàpp njàpp mu rafet, bu jàppee ba noppi, wa yusalli rakaatayni, mu julli ñaari rakka, wa yastaxfirullaha illa gafara allahu lah. Nee na mu jël baatub astaxfirullah alazim di ko jëfandikoo. Nee na ab jaam du ko def mukk lu dul Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram, ak lu bàkkaar yi bari bari ak lu mën a toll. Nga jëf bàkkaar, say bàkkaar tiital la, rasulullahi nee na nga dem jàpp njàpp mu set, ñëw julli ñaari rakka. Ana lan la ñaari rakka yi di jariñ? Suñ borom dafa wax ci alquran ne ilayhi yasaadul kalimu tayyib. Nee na baat yu baax yi nga xam ne dañ koy tudd ci làmmiñ te muy jur yiw, nee na saa su génnee ci làmmiñ ñu nit ki day yéeg jëm asamaan. Waaye nag wala amalu saalihu yarfauhu, baat yu baax yooyu di génn ci làmmiñ muy ay ñaan ak istixfaar, rasul suñ borom nee na jëf ju baax moo ko war a gunge ba mu mën a yéeg. Moo tax Rasulullah ne la njëkkeel ñaari rakka, ndax saa soo amee soxla di ñaan, njëkke ñaari rakka ba noppi door a ñaan, mbaa nga jàng alquran ba noppi door a ñaan, mbaa nga def geneen jaamu Yàlla lu mel ay salaatu ala nabi door a ñaan. Sa ñaan googee, jaamu Yàlla gi nga def dafay gaawal ñaan gi, yéegam ci kaw gaaw.
Moo tax Rasulullahi ne koo xam ne jëf nga bàkkaar ba noppi, julli, jàpp njàpp mu set, julli ñaari rakkaa, boo noppee nga def astaghfirullah alazim lim bala soob, yéene cee tuub say bàkkaar. Nee na booy jógee ca jataay boobee na nga amuk naagu te am yaqiin ju wér këng ci ne bàkkaar yi nga toogoon doon ko tuubal sa borom bi lépp jéggal na la ko. Ndax amul benn jaam boo xam ne dana toog tuubal Yàlla, tuub ga sell ci xolam ba noppi borom bi du ko jéggal loola, Yàlla jombante na ak loola. Kon mbokk yi, nañu sax ci tuub fu ñu toll. Rasulullahi bi mu jàngee hadis bi daf caa teg ne wama aaya bi suñ borom di wax ci alquran ne wa man yaxmal suan aw yaslim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha xafuran rahima. Bépp jaam boo xam ne jëf nga aw ñaawteef mbaa nga tooñ sa bopp, mooy jëf nga bàkkaar bu mag mbaa nga jëf bàkkaar bu ndaw, ba noppi sa xel dem ci Yàlla, summa yastaghfirillaha, nee na mu tuubal boromam bàkkaaram, nee na yajidillaha gafuran rahima, dana fekk Yàlla doon buur boo xam ne ab jéggalaa kon la, ab balaa kon la. Doomu aadama la moroomam di jéggalu ay bàkkaaram mu bañ ak tooñam mu bañ koo jéggal, waaye Yàlla moom buur la boo xam ne jomb na ab jaamam di ko jéggalu ba noppi du ko jéggal ay bàkkaaram. Suñ borom nee na walladina ida faalu fahishatan, gaa ñi nga xam ne dañoo jëf ñaawteef, aw zalamu anfusahum, wala ñu tooñ seen bopp, ba ñu noppee zakarullaha, nee na seen xel dem ci Yàlla, seen xel dellu ci Yàlla, fastaxfaru li zunubihim, ñu daal di tuubal Yàlla seeni bàkkaar. Suñ borom laaj ne waaw, wa man yaxfiru dunuba ila Allah, ndax am na benn buur boo xam ne ab jaamam dana rëccu ak tooñam ñëw di tuub mu jéggal ko ay bàkkaaram ku dul moom? Amul de mbokk yi, amul benn buur boo xam ne mën naa jéggal ab jaam ay bàkkaar ku dul Yàlla. Suñ borom nag teg ci ne waaye nag walam yusirru ala ma faalu, te fekk ne ñiy tuub nekkuñ nuur ca seen biir bàkkaar, ndax nuur ci bàkkaar mooy ngay tuubal Yàlla ba noppi fekk la ngay tuub yaa ngi ci biir di ko def. Suñ borom dafa bëgg bu ab jaamam di tuub, la muy tuub mu génn ca ba noppi, muy li borom xam ne al iqlaaw anil masiya, da ngay déjjati ko ci mooy gi ba noppi door a tàmbali tuub. Moo tax suñ borom ne walam yusirru ala ma faalu, dañuy bañ a nuur ca la ñuy ca bàkkaar ba ñuy tuub. Nee na ñooñe de buñ ko defee danaa leen faye yii, ulaayika jazaauhum maxfiratun min rabbihum, danaa leen faye ak njëggal goo xam ne ca seen borom lay jóge. Waaye nag wa jannaatun tajri min tahtiha al anhar, ak ajjana joo xam ne mboolem li ajjana baaxu ci ay xéwal yépp bu ñu demee danañ ko fekk ci biir aljana ji. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñoom. Mbokk yi, ab jaam dafa waral bari ak tuubam, ndax ni ñu ko waxee woon ci àjjuma jee ñu génn, dañoo nekk ci jamono joo xam ne bàkkaar dafa bari lool, te Iblis mii nga xam ne suñ borom daf ko indi ci kaw suuf ngir lan? Muy bëreeg doomu aadama ngir yóbbu ko ca safaanub aljanna, waaye doomu aadama ji war a bëreeg bakkanam ngir dem aljanna. Moo tax Iblis wax na suñ borom ne ko bi izzatika wa azamatik, maa ngi giñ ci sa tedd nga, giñ ci sa màgg ne doomu aadama mii nga xam ne moo tax nga alag ma, génn ma ci sa biir yërmande, indi ma fii ci àdduna ma torox, danaa fexe ba lépp lu sëtoo ci moom ma xeex ak ñoom ba yóbbu leen sawara. Loolu la Iblis wax ak suñu borom, bi izzatika wa azamatika laa ufaariqu ibnu aadama xataa tufaariqu ruuxuhu jasaduhu. Nee na li fi doomu aadama li fi ak ruuxam mi ngi sax ci biir yaramam, du ma teqali ko moom mukk ci di ko fexeel. Suñ borom it tontu Iblis daane ko bi izzati wa azamati, ma ne giñ naa ci sama tedd nga, giñ ci sama màgg ne laa ahjubu tawbata an abdi xataa yuxarxira biha, man it duma xañ mukk sama jaam ak tuubam li feek ak ruuxam mi ngi ci yaramam. Nga xam ne jaam bu mu mën a doon, li feek sa ruux mi ngi ci sa biir yaram, lu la Iblis fexeel fexeel it, boo demee tuubal sa borom, sa borom jégal la tabaraka wa taala. Ndax jaamub Yàlla bu mu mën a doon am nga ñaari malayka, mooy li suñ borom di wax is yatalaqal mutalaqiyaan anil yamini wa an shimali qaid. Doomu aadama ju nekk ci sa mbaggum ndeyjoor malaaka nga fa toog, sa mbaggum càmmoñ malaaka nga fa toog. Ana lan mooy seen liggéey? Mooy maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Gépp kàddu Gu nar a gu doomu aadama wax, moo xam kàddu gu baax la, moo xam kàddu gu safaan la, ñoom ñoo koy bind. Ki ci mbaggum ndeyjoor mi mooy bind lu baax li, ki ci mbaggum càmmoñ mooy bind safaan bi. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad nee na: saahibul yamini aminun ala saahibi shimal. Nee na ki ci mbaggum ndeyjoor mi moo yilif ki ci mbaggum càmmoñ mi. Nee na bu nit jëfee jëf ju baax, malaaka mi ci mbaggum ndeyjoor mi day daal di gaaw bind jëf ja. Bu jëfee ab safaan nag, malaaka mi ci mbaggum càmmoñ mi bu bëggee bind, nee na danaan ko: téyel sa loxo, téyel sa loxo, bu ko bindal ñaawteefam. Nee na su ko defee danañ toog 5 waxtu jàpp 6 waxtu. Bu tuubee bàkkaar ba ñu jégal ko. Bu tuubul bàkkaar ba nag, ñu door koo bindal benn bàkkaar. Xoolal, bi mu jëfee jëf ju baax, malaaka mi ci wetu ndeyjooram 10 la ko bindal. Ndax man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Suñ borom nee na man awma lu bon, lu baax rek laa am. Moo tax ku jëf lu baax dama la koy dollil. Benn nga jëf, waaye dama la cay dollil juróom-ñeent, muy 10, ma dool ko fay. Waaye nag man jaa bi sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislahaa. Ginnaaw man awma lu bon, boo jëfee lu bon ma delloo, ma jox la bu bon boobu, ma bàyyi la ak sa bu bon boobee rek, waaye du ma ci dolli dara, ndax awma lu ma ci dolli. Lu baax rek laa am. Moo tax ku jëf lu baax ma dolli la ko. Moo tax ki ci mbaggum ndeyjoor mi boo jëfee benn day daal di bind 10 ci tàmbali. Ki ci mbaggum càmmoñ mi boo jëfee, bu bëggee bind, ki ci mbaggum ndeyjoor mi moo naan ko muñal ko, dafa juum rek, xëy na mu tuub. Nee na danañ la muñal 6 waxtu, boo tuubee ñu jéggal la, boo tuubul nag ñu door la bindal benn bàkkaar. Moo tax am na mag mu baax daana wax ne képp koo xam ne fexe nga ba say benn benn ëpp say fukk fukk, war ngaa xam ne ku sàggan nga. Ginnaaw boo defee benn bu baax 10 lañ lay fay, boo defee benn bu bon ñu bàyyee la benn ba, nga fexe ba sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi, loolu jàmm sàggan rek koy dal. Yàlla bu mu ñu dal. Kon ñu góorgóorlu bu baax ci taqoo astaxfirullah alazim, tey bañ a naagu ci njëggalal Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad nee na salawatullahi wasalaamu alayhi, amul benn jaam boo xam ne war naa naagu ci yërmande, ci njëggalal Yàlla. Ndax nee na ñaari jaam a ngi nii yoo xam ne ci banu Israil lañ bokkoon. Nee na di ay xarit, kenn ki di jaamukatu Yàlla, kenn ki di moykatu Yàlla. Nee na jaamukatu Yàlla bi waxtu wu nekk mi ngi soññ morom ji, naan ko: aqsir, gàttañ lul ci sa moy Yàlla gi ngay moy. Nee na ko, mu ne ko: xalli nii wa rabbi, bàyyi ma ak sama borom, boo lëgee lu ko soob lay àtte. Nee na ba bis xarit ba fekk ko mu nekk ci mooy Yàlla, mu dal di tiit, ne ko: aqsir, waxoon naa la nga moytu lu bon lii ngay def. Mu ne ko: xalli nii wa rabbi, bàyyi ma ak sama borom. Abu'ista alayna raqiban, xanaa yow Yàlla dalaa yónni ngir nga di ma garde? Morom ja daal di mer ne ko: wallahi laa yaxfirullahu laka abada, yow Yàlla du la jéggal. Njéggalal Yàlla da nga koy dégg waaye doo ko gis. Wallahi laa yudxilaka allahu aljannata abada. Aljana tur wi rek ngay dégg waaye xet ga sax du la xeeñ. Yonent Yàlla Muhammad nee na ca kàddu googee nit ki wax moroomam, ci la suñ borom yebale malaayka ne ko: jëlal ma seen ruux tey tañ fekk ma fi. Nee na ca saasa, ca jataay ba, ca la suñ malaaka ñëwee rocc seen ñaari ruux, ñu faatoondoo ci benn bis. Nee na keroog ba ñu ñëwee ci kanam Yàlla mu teewal leen, jaam bi nga xam ne daf ko daa tooñ, daf ko wax ne ko: udxilil jannata bi rahmati, demal nga dugg àjjana ci sama yërmande. Jaam bi nga xam ne moo daa jaamu Yàlla te doon naaguloo kii ci yërmande Yàlla akuk njëggalam, mu ne ko: ndax yow sama jaam bi yaa ko doon naaguloo ci sama njëggal? Mu ne ko: laa wallahi, déedéet sama borom. Mu ne malaaka yi: jël leen ko ngeen dugalal ma ko sawara. Moom bi doon jaamu Yàlla ci naaguloo nga xam ne naaguloo na ko ab jaamu Yàlla njëggalal Yàlla. Moo tax amul benn jaam boo xam ne war ngaa naagu ci njëggalal Yàlla wala nga di ci naaguloo sa moromum jaam. Ndax ab jaam a ngi nii boo xam ne bi muy faatu dafa woo ay doomam bañ ñëw, mu ne leen: bu ma faatoo na ngeen ma lakk ba ma xëm, ngeen boxom dóom ba def ko ñaari xaaj, benn xaaj ba ngeen jëril ma ko ci géej gi, benn xaaj ba ngeen jëril ma ko ci jéeri ji, ndax li ma def Yàlla xel xalaatul may dajeeg moom muy wax may wax. Ba mu faatoo doom ya lakk ko ba muy xëñ, ñu jëri ko, jëri genn wàll ga ci géej ga, jëri genn wàll ga ci jéeri ji. Suñ borom dajale ab jaamam dekkal ko ci kanamam mu teew, mu ne ko: li ma faalta hada, li nga def loo ci jublu? Mu ne ko: min xasyatika ya rabbi, ragal la donc, ragal a dajeeg yow, ndax xam naa ne li ma jëf bu ma dajeeg yow rek adduna tukki. Moo tax ma ne sama doom yi nañ ma lakk Ndax ma bañ a am bàmmeel, malaaka di ma fa fekk. Suñu borom ne ko àjjana ngi ne, demal dugg. Subhanallah, yàlla ñu Yàlla jéggal. Yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, Seydina Omar ñëw na ci buntu néegam, fekk fa benn waxambaane muy jooy jooy yu métti. Mu laaj ko ba tey lan ngay jooy, nangu ko koo wax. Seydina Omar tàmbali moom it di bés bési di sotti ay rongoñ. Bi mu duggee ci néeg rasulullahi, yonent Yàlla Muhammad ne ko: maa yabkiika yaa Omar, looy jooy Omar? Mu ne ko: bil baabi shaab, am na ci sa buntu néeg waxambaane woo xam ne ma nga fa taxaw di jooy, xad ahraqa fuaadi, jooy yamuy jooy moo lakk sama xol ba mënatuma téye sama bopp. Mu ne ko dugal ko. Mu ñëw ci waxambaane wi ne ko ñëwal wuy yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Waxambaane wi ñëw. Bi mu ñëwee, yonent Yàlla Muhammad ne ko: maa yabkiika yaa shaab, lan moo lay jooyloo yow waxambaane wi? Mu ne ko: abkat nii zunubun kathira, bàkkaar yu bari moo may jooyloo. Wa xiftu min jabbaarin xad baadun alayya, te ragal naa ne sama borom mere na ma, jaaxle naa ëllëg nan lay dajeeg moom. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: fa inna Allah yaxfiru danbak, sa borom de mën na laa jéggal say bàkkaar, walaw kaana mislu samawaati sabi wal ardina sabi wa jibaali rawaasi. Bu say bàkkaar bari woon, bu say bàkkaar rëyoon ba tolli juróom-ñaari asamaan, mbaa mu tolli juróom-ñaari suuf, mbaa sa bàkkaar rëy ba tolli montagne yi ci àdduna, sa borom mën na la ko jéggal. Waxambaane wa ne yonent Yàlla Muhammad: zanbi azamu mina samawati al ard, mina samawati sab, sama bàkkaar moo gën a rëy juróom-ñaari asamaan, wal ardina sab, sama bàkkaar moo gën a rëy juróom-ñaari suuf yi, waaye wal jibaali rawaasi, sama bàkkaar moo gën a rëy juróom montagne yi ci àdduna yépp. Ndax mbokk yi, bàkkaar lu mu rëy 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 ci Yàlla, bu fekkee ne jaam bi nga xam ne moo jëf bàkkaar bi, bàkkaar ba rëy na ci moom rek, suñ borom xeeb bàkkaar ba. Waaye bàkkaar bi Yàlla di gën a réyal mooy bàkkaar bi nga xam ne nit ki daf ko def ba noppi xeeb ko. Maanaam bàkkaar boo xam ne doomu aadama daf ko def ba noppi xeeb ko, day daal di rëy fa Yàlla, ndax lu tax mu xeeb ko. Waaye ki nga xam ne dafa def bàkkaar ba noppi naw bàkkaar ba, suñ borom day xeeb bàkkaar ba. Moo tax kii dafa naw bàkkaaram, moo tax mu ne moo ëpp juróom-ñaari asamaan, moo ëpp juróom-ñaari suuf. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: zanbuka a'zam amil kursi yu, waaw sa bàkkaar moo gën a rëy pays Yàlla boobu ñuy wax kursi yu? Mu ne ko: zanbi a'zam, sama bàkkaar a gën a rëy. Mu ne ko: zanbuka a'zam amil arsh, ndax sa bàkkaar moo gën a rëy arsh? Mu ne ko: zanbi a'zam, sama bàkkaar a gën a rëy. Mu ne ko: zanbuka a'zamu am ilahuk, sa bàkkaar ndax moo gën a rëy njëggalal Yàlla? Mu ne ko: bal allahu a'zamu wa ajal, sama bàkkaar maanaam njëggalal Yàlla moo gën a rëy sama bàkkaar. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: kon nag na nga xam ne laa yaxfiru zanba al azima illa allah al azim, amul kenn kuy jéggale bàkkaar yu mag yi ku dul Yàlla mu màgg bi. Lan mooy sa bàkkaar? Mu ne ko: rus naa la ko wax. Mu ne ko: waaye boo ñëwee ci docteur bi bëgg a faju te nangu woo ko wax sa jàngoro, nooy saafara woo? Mu ne ko: man daal ab nabaas laa woon, dama daa bàyyi néew yi bañ suul leen ci seeni bàmmeel, ma dem sulli leen, ubbi bàmmeel yi, génne leen, jël seeni càngaay dem di ko jaay, ci laa doon dund. Waaye nag dañoo denc jenn jigéen ci bannu ansaar, ma ñëw ubbi bàmmeelam génne ko, muy jigéen ju ndawe, Yàlla jox ko ab taar, sama bànneex jàqi ko, ma ànd ak moom ci armeel ya. Bi ma àndeek moom ba noppi, suñ borom daf koo delloo ak ruuxam, mu wax ak man ni ma: waylaka yaa shab, tuskara ñeel na la yow waxambaane yi, yow waxambaane yi, amma tastaxyi min diyaani yawma diin, xanaa yow doo kersawu ci bis penc boobu nga xam ne suñ borom dana fa fay bépp jàmm sa jëf. Ah, bis boobu nga xam ne yaddahu kursiyahu lil qaday, suñ borom dana teg ak fauteuilam toog ca atte ay jaamam, wa yaqudu lil maslumi min azalim, képp koo xam ne tooñoon nga sa boromum jaam, bu keroogee dana jël xàq ci yow jox ko jaam boobee nga xam ne moom nga tooñoon. Taraktani uryaanatan fi askaril mawta, nga ñëw fekk ba ci pays Yàlla yii nga rafleel ma, waaw xaftani junuban bayna yaday laa azza wa jal, ba noppi nga janabaal ma ci kanam Yàlla, ba noppi bëgg dem bàyyi ma fi. Bi nga ko nettalee yonent Yàlla Muhammad dana bëreet jóg Jël ñaari loxoom ba ma ko waxambaane wi ne ko: uxruj anni yaa faasix, ma ahwajaka ila naar, génnal fii yow kàccoor bi, saay saay bi, yow sawara rekk yey ci yow. Waxambaane wa génn dem ca àll ba, jooy na 40 fan. Ba mu sonnee ci jooy yi ak di jéggalu Yàlla tabaraka wa taala, ci la tàllal ay loxo ne: yaa ilaha Muhammad wa Adama wa Hawa, wa in kunta gafarta li fa'lam Muhammadan wa ashaaba. Yow suñ borom, bu fekkee ne jéggal nga ma, sama njéggal gi wax ko Muhammad ak saxaabam ndax ma mën a dellu ci nit ñi. Wa illaa, bu fekkee ne jéggaloo ma nag, fa arsil naaran min as-samaa'i fa ahriqni biha wa najjini min azabil axira. Yebalal sawara mu wàcce asamaan nga lakk ma ci àdduna te musal ma ci sawara sa alaxira. Suñ borom gëdd Jibril ne ko dawal. Jibril ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko: rabbuka yaqra'uka salaam, sa borom mu ngi lay nuyu. Rasulullahi ne ko: huwa salaamu wa minhu salaam wa ilayhi yurja'u salaam. Moom mooy jàmm, ci moom la jàmm di bàyyi ko, ci moom la jàmm di dellu. Mu ne ko sa borom nee na: a anta xalaqtal xalq, ndax yaa bind nit ñi? Mu ne ko sa man mii day moom a bind bind leen. Mu ne ko ndax yaa leen di wërsëgal? Mu ne ko déedéet, bal Allahu yarsuquhum wa iyaaya, moo leen di wërsëgal, moo may wërsëgal. Mu ne ko sa borom nee na jaamam ñi buñ ko tooñee ba jaaxle ci seeni bàkkaar, yaa leen di jéggal wala moo leen di jéggal? Mu ne ko boo demee neel saa borom moom moo may jéggal samay bàkkaar di jéggal ay jaamam seeni bàkkaar. Mu ne ko jaam bi ñëwoon ci yow doon la diis ay bàkkaaram te nga génne ko, sa borom nee na jéggal na ko, woo ko nga xamal ko ne ko jéggal na ko. Rasulullah gëdd saxaaba yi ne la daw leen wëri leen ko, ñu fekk ko ci àll ba muy jooy. Ba mu ñëwee mi ngi fekk yonent Yàlla Muhammad di julli timis, tari Fatiha bay jàng alhaakumu takaasur, fi suñ borom di waxee ne mu ndax yéen jaami Yàlla yi da ngeen a nar a ne fii ci àdduna di ëppalantey alal ak ëppalantey njaboot ak ay bien ba xëy xataa zurtumul maqaabir ne rëbax ci seen sax yi bàmmeel. Jaamub Yàlla ba waxambaane wi dégg aaya bi yonent Yàlla Muhammad di jàng ci julli gi, mu waaru ca daal di xaacu yuuxu ne dara daanu, ñu ñëw fekk mu faatu. Rasulullahi sëlmal ne nañ ko waajal, ñu dem waajal ko. Biñ ko dencee ba dellu si, yonent Yàlla Muhammad nee na bi ñu koy sang, suñ borom daay wala ay malaaka ñu ñëw ànd ca sang ma di ko sang. Ba ñu koy jullee, nee na malaaka yaa ngi taxaw ca sàppe sa, bañ koy dugal ci biir bàmmeel ñu koy njëkkati moom waxambaane woowa. Subhanallah. Ana luñ ciy jànge? Mooy benn jaam boo xam ne war naa naagu ci njëgalal Yàlla amut. Ana luñ ci mën a jële? Mooy bàkkaar bu ko nit defee ba noppi bàkkaar ba rëy ci moom, day woyof toy ci Yàlla. Waaye boo jëfee bàkkaar ba noppi bàkkaar bi woyof toy ci yow, day daal gis gan fa Yàlla. Kon nag Yàlla ñu Yàlla musal ci jëf bàkkaar, waaye lépp loo xam ne def nañ ko ci bàkkaar it, Yàlla na Yàlla def mu dis gann ci ñun, tam xiir ñu ci ñu tuubal ko. Yàlla na Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar, Yàlla Yàlla jégal ñu ci àdduna, jégal ñu ci suñuy bàmmeel, te boo lëgee bu ñuy dekk Yàlla bu ñu dajeeg moom yóbbaale fa genn doon. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin, amin.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.